Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di leen ziyaare te di leen ñaanal jàmm. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, moo njabootu Serigne Touba Xaadim Rasul gi yépp ak njabootu Seexi Serigne Touba Xaadim Rasul gi yépp. Noonu lañ koy ñaanale mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy jiite ay tarixa ci réew mi. Noonu lañ koy ñaanale réew mi, di ko ñaanale ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi. Mbokk yi, seen mbokk, seen xarit Makhtar Oumy Mboup Silatu Rahim dellusiwaat na ci seen émission bu mag bi, ci seen site internet bu mag bi di Saxum Touba, seen émission bi di Sénégal démb ak tey. Ma jàkkaarloo ci wàllu caméra bi Serigne Ablaye mu baax mi, di ko nuyu bu baax a baax te di ko ziyaare, di ko ñaanal jàmm. Di nuyu ak a siyaare Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ñaan Yàlla na Yàlla guddal fanam ak mboolem ñu ñu bokkal bërëb bi. Mbokk yi nag, tey seen émission bi ñu tudde Sénégal démb ak tey, dañoo dellusiwaat rek ci tey, waaye fàttaliku démb. Démb ak tey nag ñu bari lu ñu wuute lool ci doxalin, ci waxin, ci jëfin. Bu ñu jàngee histoire démb ñëwaat tey, dañuy gis ni wuute gu métti am na. Mbokk yi, xam ngeen ni jamono yi ñu toll wala jamono yi ñu génn, réew mi yëngu na yëngatu bu métti, te yëngatu bi yépp mi ngi jóge ci koo xamante ni nee nañ jigéen la, muy jigéen. Nga xam ne tey émission bi tey ci kooku, ci loolu laa ko bëgg a jëmale, muy jëmmi jigéen. Waxuma sax jigéen ci lislaam wala jigéen ci diine ak taxawaayam ci am yépp, waaye jigéen rek, jëmmi jigéen, jigéen ñi démb ak jigéen ñi tey. Comme émission bi démb ak tey la. Li may wax ni suñu nit tey yi ak li ñu wutaleeg suñu nit démb yi, wax naa leen ba tey ci waxtaani ni leen nii président de la république amee woon, amee ay ministre, noonu démb noonu la amee woon. Amoon na ay buur, am ay dag, am ay ñu muy fal. Waaye ñooñu daan wër buur bi yépp, ak lu la buur bi fal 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 fal, ak lu mu la defal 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 defal, ak fu mu la teg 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 teg, donte dalaa jur sax baa muy sa ndijaay, bu defee lu dul yoon, bu la laajee xalaat nga ne ko li nga def du yoon. Bu xoloo nit, bu ko tooñee nga ne ko yaa ko tooñ. Léegi nag mbokk yi, jël leen suñu niti démb yi ak niti tey yi. Ñun nag suñu niti tey yi, li ñu miin ci ñoom, ki ñu àndal, moo xam muy président wala mu fal leen wala ñu far ak moom, kum xulool dañ naa ko moo la tooñ, lu mu def bu baaxut ñu ni baax na. Ah, mag ñi daw ñu doxe noonu de. Wax naa leen fii ni leen ci Yaasin de kere ba mu xuloo ak Birima Fatma Cubb, tooñ ko, xuloo ak moom ba Birima gàddaay génn Kajoor dem Saalum. Ca booba ci Yaasin mooy dammeel di teeñ. Yemu ca, waaye mi ngi fal baayu Birima muy Maawa Ngoone, moo nekkoon bu mem ak mbooleem 80 taayu Maawa Ngoone yépp ñu ngi ci biir nguur gi. Waaye kere ba ci Yaasin xuloog Birima tooñ ko, ñi bokk ak Birima benn baay, ca guddi googu lañ démissionné, ne ko nag yaa ñu fal, yaay buur, waaye nag dangaa jotee suñu mag juñ bokkal benn baay. Nguur gi li muy neex neex, bis ni ki tey démissionné nañ, dañuy fekk suñu mag ànd ak moom. Ca bu subaa boo ñu fekkee siin ñu fital la. Léegi nag loolu amut. Président bi dalay fal, nga ne ci wetam, lu baax lu mu def nga ni baax na, su baaxul sax bu ñu la invité ci télé yi nga ni baax na, ndax lan? Daf laa fal. Man ñu doxiwul noonu noonu. Ma ñëw nag ci jigéen. Mbokk yi, jigéen mooy lépp. Dañuy wax ni am mas naa am ku toog ci wet Sëñ Abdou Lahad, daan ne ndey ci la, yëf yi ndey ci la. Nee na Cheikh Abdou Lahad ni ko dangaa juum.
Yëf yi ndey bokk ci, ndey day lépp. Xam nga ci la moom, baatub ci la mooy ci luñ la boole. Xëy na boo ci bokkul it, buñ la ci boole woon mën naa dem, dañ la cee boole. Waaye Cheikh Abdou Lahad jubbanti ko ni ko ndey bokk ci, waaye ndey day lépp. Ñuy nettali ni mas naa am ko wax Sëriñ Baara ni ko liggéeyum ndey ak ñaanu wàll yu lu gën, liggéeyum ndey ak ñaanu wàll yu. Mu ni ko ku sa ndey liggéeyut mënut doo dajeeg wàll yu ba mu lay ñaanal. Muy lu am solo. Mbokk yi, bu njëkkoon ci démb daanañ yuuxaloo ci ab dëkk, ñu ni lan la, lan la, lan la, ñu ni diwa tàbbi ca teen ba. Dëkk ba ni kër kër ni këpp, ñëpp di yuuxu di dee na. Yaayam ni ñokket ni bu fekkee liggéeyal naa baayam dara de du ca dee. Ñu raw goj yi dugal ko, génne ko, mu doxi soxlaam. Loolu ndey daana ko defal doom. Nit yi daana tàbbi ci teen, ñëpp yuuxoon dee, baayam génn ni dara du ko jot ndax ndeyam liggéeyal na ma. Jigéen loolu daana ko fàggul doom. Loolu nag li koy maye, mbokk yi, mooy dafa am lu am solo lu may wax chaque jour. May wax ni nit ñi dañuy wax ni dama gëm sama bopp. Nit du gëm boppam, waaye nit day xam boppam. Jigéen ku war a xam boppam la. Dinaa ci indi rek ay exemple yu ndaw laataa may ñëw ci ñu mujj ñi ñu xam, waaye ma ñëw ci démb rek ba wàcc ci ñu mujj ñi. Mbokk yi, am na jigéen ji ñuy wax Fatma Cubb, doomi Saaxewar Fatma la. Moom moo ne woon baayam Maawo Ngoone laa bëgg ñu may ma ko. Keroog bi ko baayam waralee sagata mu jëm si mbul ci Maawo Ngoone, guddi gi mu wàccee, weer woowu ren ba weer wa déwén, Maawo Ngoone xàmmiwu ko, duggutum néegam, tudd ko, def ko dara, waaye fayut, merut, tuxuwut, jàmbatut. Ñi mu àndoon ñu leen wooye ay topp, léeg-léeg ñu ne ko: Lingeer, Maawo Ngoone mii sa jëkkër waaye gënu la. Aysata la jur, Isa Jéey la jur, Fatim Penda ko jur, Lasukaabe Ngoone Jéey ko jur. Aysata nga bokkal ndey ak baay ak ma xuriji ak joor. Isa Jéey la seen ndey tudd, Fatim Penda, Lasukaabe Ngoone Jéey. Caas ndemanu ci saala tencene tent Ndeela Njaay jaafañ ba landeela paaral Amari Ngoone Sabel mi di bare Kajoor Bawol. Maawo Ngoone ma koddu ko ma jaariñ la ma saas ma coro fay saas ba tencene tent Ndeela Njaay. Nan ngay ñëwee ci këram ji wàcc fi weer ba weer bëgg a delsi, xàmmeewu la, tudd la, taasoo, duggul sam néeg? Mu ne leen maa woon sama baay ci ëtt ba ni ko Maawo Ngoone laa bëgg. Sama baay moom jur waaye sama nawle rus na maa delluwaat ca sama baay naa ko Maawo Ngoone faalewu ma, naa toog rek. Maawo Ngoone bu saayee sax dinaa ko tenc ndax maa ko bëggal sama bopp. Weer ba weer wa delsi, Maawo Ngoone faalewu ko. Benn bis Maawo Ngoone toog ci pénc mi, Lingeer Fatma Cubb romb ko di rooti ak taar ba ak teqal ma yëm tak ci baat ci tànk yi. Mu ne dag bi: Kii kan la? Dag bi ne ko: Maawo Ngoone ma koddu kumba jaariñ la ma saas ma coro fay saas ba te ncende tent Ndeela Njaay jaafuñ ba la ndeela am la ndeela paaraan Amari Ngoone Sabel. Maawo Ngoone, yow mi moom Kajoor moom Bawol, su ma la dee dagu ba nga naag teg maa bàyyi ma ñibbi. Yow kii di doomi Saaxeer Fatma ji ne yët daaw muy Fatma Cubb. Boo demee ba xàmmeetoo say soxla nag, yaa ngi bëgg a naag. Maawo Ngoone ne dag bi: Faral wuure wi. Ñu far wuure wi, mu dugg néeg Fatma Cubb, ànd ak moom, ñu am ca benn doom. Doom boobu ñépp dégg nañ ko, muy Birima Fatma Cubb. Ba fii ñu waxee yow nii, am na ñoo xam sax dañuy woyantoo Birima Fatma Cubb, Birima, Birima, te xamuñu sax kuy Birima. Te benn doom rek la fa am, muy Birima Fatma Cubb. Am na ku ñuy wax Joor Ndeela. Joor Ndeela moo jur Jéeri Joor Ndeela. Looy gàtt gàtt nopp dégg nga Jéeri Joor Ndeela. Joor Ndeela kere bi mu jógee kër baayam di dem kër, Yàlla dafa dogal ñu réer ci guddi gi, jaar ci armeer. Biñ jaaree ci armeer yi, ñi ànd ak moom daal ni nañ génn, ñun ko dafa mel ni ci armeer lañ jaar.
Nañu génn xool yoon muy jaar, ndax ci biir armée lañuy jaar, te armée li guddi wóor. Joor Ndeela ni leen jërul ñuy génn, jërul ñuy teggi. Kër gee ma jëm, su ma fa jógee fii rek laa jëm si. Duma fay, duma fase te duma mer. Moom it benn doom la fa am muy Jéeri Joor Ndeela, ñépp dégg na ko. Waaye mu ñëwaat ci beneen jigéen bu ñuy wax Xujja Kumba Sëy. Xujja Kumba Sëy mu nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Ngeen Sëy. Dafa amoon góor gu baax gu ñuy wax Aala Demba Seneba Gay. Loola sant. Yaayam Seneba Gay moo dëkk Jëmooy Gay, moo tax ñu naan ko Aala Demba Seneba Gay. Dafa jóge woon fii Ndaam. Su may ñëw ci histoire ñu sant loolu dinaa leen ko gën a leeral, waaye tey damay indi rek Xujja Kumba Sëy mi mu dencoon. Bi mu jógee fii Ndaam dem dëkk bu ñuy wax Ndramé Escale, mu ngi fii ci Saloum. Xam ngeen suñu émission yi bu njëkk ba neewoon naa leen kat léegi la jamono neex, loo bëgg a jàng wala loo bëgg a gëstu dem ci marché bi jënd téere ba, wala nga dugg tàppe Google, dugg internet wala YouTube wala Facebook jàng ko ca doo am benn jafe-jafe. Waaye bu njëkkoon da ngay dégg ñu ne ah, téere sàngam day Sëriñ Moustapha Jaxate moom Sëriñ Seex Jaxate de am na ko ca dëkk ba ñuy wax Xelkoom Jaxate. Nga xam ne yow téere boobu boo ko bëggee jàng, même boo jógee woon Saalum sax da ngay jógee Saalum dem ba Xelkoom Jaxate nawet ak Sëriñ Moustapha Jaxate, baa nga takkal ko am néeg, baa nga defal ko dara ngir mën a jàng téere boobu. Maam Aala Demba Sanaba Gay dégg ñu ne am na téere boo xam ni ku ñuy wax Sëriñ Ndramé ko yor ca Ndramé Escale, mu dem di jàngi téere booba. Mu àgg, Sëriñ Ndramé ne ko faaw danga may nawetal. Mu ne ko bisimilah. Ci biir nawet boobu muy nawetal ak Sëñ Dramé ba léegi rek, mbokk yi, maa ngi ci nit démb bi ak nit tey. Sëñ Dramé am kum bëgg, waaye lam fa war a joxe ci ak can matut. Ñu ne ko nag bala ñu la koo jox can gi daa mat. Maam Aal Demba Sanaba Gay ni ko dañoo wax ni sax am na ñu nettali ne can nga man na, waaye daa manqué woon ab jaam. Bu njëkkoon loolu am na, daa nga joxe 10 xar, 10 bëy, 10 xar, 10 nag, 10 jaam. Waaye nag amoon na yëpp, waaye moom daa manqué woon ab jaam. Ab jaam nag da nga koy jënd wala mu doon sa jaam boo xam sa jaam bopp la. Loolu nag démb la woon. Yàlla dogal maam Aal Demba Sanaba Gay ne ko def ma may sab jaam, comme bëgg nga soxna si te yaay sama jëwriñ, yóbbu ma fa, tay la ma fa ba keroog can gi di mat ngay am njëgu jaam. Soo amee njëgu jaam ñëw delloo si ma, parce que ab jaam la ñuy laaj wala njëgu jaam. Booba nag dañuy wax ne ab jaam bu doon suñ jamono jii 10 dërëm la ab jaam di jar. Dégg ngeen sax léeg-léeg jigéen ñi di ko wax naan jaam lu mu rëy rëy fukkay njëgam, 10 dërëm nag ci jamono jooju xawoon naa bari. Ah, sëñ Dramé nag wax jooju rëy ci moom lool, mu bëgg ci. Maam Aal Demba Sanaba Gay ne ko waa bisimilah. Waaye mbokk yi, maam Aal Demba Sanaba Gay kenn ku nekk xam na ne du jaam, ndax Sanaba Gay ndeyam jëm mooy gay la dëkk, Demba Binta Géej baa ko jur moom Amarub Daam. Amarub Daam ak Maxtaarub Daam, Daam Isa la seen bàyyi tudd Aboubacry Sama Ibnu Sofi mi njëkk sant loo. Bu ma waxtaan ñu sant loo dinaa ci ñëw. Kon mu leer, ma leeral foofu tamit sëñ Aal Demba Sanaba Gay du ab jaam, waaye daa defoon na loolu ngir sëriñam. Bi mu demee fi nga xamante ni foofa lañ maye woon sëñ Dramé soxna si, ah, ñu téye ko rek jàpp ko jaam ñoom it. Waaye am génn guddi ñu dégg ko muy naafile di jàng alxuraan. Ah, bàyyi soxna sa nag daal di tiit, daal di ñëwaat sëñ Dramé ni ko nag man day kii ma jox ni ma jaam nga jaaxal, ndax naafile yi ma gis mu di koy def guddi, alxuraan yi muy jàng daal jaaxal na ma. Sëñ Dramé ne ko du ab jaam, daa ñëwoon foofu ci yow rek ngir ma mën a dajale ngir lu ma la mën a jox ba keroog njëgu jaam bi di mat. Sëriñ kooku ni ko bis ni ko tey dootu fanaan sama kër, dellu si naa la ko, jox naa la soxna si ak lépp li nga ci defoon sax su ma la ko mën a delloo dama la koy delloo. Sëñ Dramé nag Xam ngeen mbokk yi, nit ñi moom ni ñuy doon nawee nit, bu ñu gisee nit naw ko ci juddoom, naw ko ci alxuraanam, naw ko ci jikkoom, la ñuy njëkk a def mooy bàq bu tooy moom ji rek. Sëñ Dramé daal di jël doomam ju jigéen ju ñuy wax Xujja Dramé, may ko maam Aali Demba Seneba Gay. Maam Aali Demba Seneba Gay daal di jële Xujja Dramé, Ndramé Escale, indi ko Ndaam. Ndaam gu rëy, Ndaam goo dégg nag ci Ndaam googu la sosoo. Boo demee ba Sagata, boo ko nee tuuti da ngay jàdd. Am na ñu naan ko Ndaam Xaya, ndax armeel moo tudd Xaya, waaye mooy Ndaam gu rëy, fa la Daam Isa tudd. Ndaam googu nag, li waral turu Ndaam yépp nag mooy Daam Isa mi seen maam ñoom ñépp. Bu ma dee waxtaan ñi sant loolu dinaa leen ko leeral. Moo waral ñu naan Ndaam, mooy turu Ndaam bi mooy Daam Isa, seen maam moo tuddoon Daam Isa. Moom it Isa Gay moo, Isa Gay Ndaay moo tax ñu naan ko Daam Isa, waaye loolu sant. Bi maam Aali Demba Seneba Gay jëlee soxna Xujja Dramé nag indi ko Ndaam, mbokki na xam ngeen ni mag ña dañoo bëggoon loolu sëyub mbokk, rawat na ñu sant loo moom. Dama leen tooñ sax ni leen da ngeen xaw a raciste. Waa Ndaam mere maam Aali Demba Seneba Gay ndax li mu takk, li mu dem jàngi ab téere ñëw indaale soxna ci bokkul ci Ndaam wala bokkul ci tund woowu, parce que tund woowu mi ngi bokk ci Kajoor muy Ndaam gi ca maam ale maam kii mi ngi demoon Saalum. Maanaam xamuñu ko, nit ku baax la waaye xamuñu ko, ñu mere ko nag. Waaye nag mu am ci ñetti doom: Maxtaar Xuja Dramé, Balla Xuja Dramé ak Mbargaan Xuja Dramé. Maxtaar Xuja Dramé ay sëtam bu ñu ko doon waxtaanee fi la ñu fanaan, waaye mën naa ci jël kenn ngir gàttaayu waxtu wi, mi sëñ Siré Lo Sànn. Sëñ Siré Lo Sànn, Siré Buro mi ko jur, Mayib Siré mi ko jur, Maxtaar Xuja Dramé ko jur. Sëñ Siré Lo Sànn moom la sëñ Tuubaa waroon bi mu jógee ci géej gi, moom la jaaroon ci moom, def fa weer ak lu topp. Sëriñ Abdou Aziz Faati Ale mi sëtub Maxtaar Xuja Dramé la, ndax soxna Faati Ale mi waajuru sëñ Abdou Aziz Faati Ale, Xuja Kumba mi ko jur, Awaloo mi ko jur, Bargaan Maam Jóoba ko jur, Bargaan Maam Jóob, Omar Awa Maam Jóoba ko jur, Omar Awa Maam Jóob, Maxtaar Xuja Dramé ko jur. Kon kooku ay sëtam barkeel la mu fa am barkeel. Waaye rek ma ñëw ci jigéen ba léegi. Comme maam Aali Demba Seneba Gay nag ay bokkam mere nañ ko, ni ko nag dootuñu la may soxna, comme kooku nga jël sëyal ak moom ba keroog ngay faatu. Mu yor soxna Xuja Kumba Dramé, soxna Xuja Dramé yor ko ba toll ci 70 wala ñu xam am ñu 80 at. Am benn bis ku ñuy wax sëy ngen fii na Ndaam gii ma lay wax ak ngeen sëy benn la, daanaka ay dëkk yu seenante la. Jóge ngeen sëy ñëw Ndaam di seet si maam Aali Demba Seneba Gay. Waaye bi mu ñëwee daa fekk maam Aali Demba Seneba Gay fatu. Fatu nag mag ñi xam nañ ko, mooy dem ba mënatoo génn, dem ba nekk mag mënatoo génn. Bu dee añ dañ la koy tibbal, bu dee reer dañ la koy tibbal, ndékki dañ la koy tibbal. Léeg-léeg sax nga dem ba màggat ñu lay génne ci naaj bi di la weer, waaye bu xawee sedd dugalaale ci biir néeg bi. Aali Demba Seneba Gay yeggoon na foofu ci mag, waaye li muy màggat màggat lépp teewul mu mën a jàng alxuraan, teewul mu mokkal ko. Sëñ ngeen sëy nag bi mu ñëwee di seet si maam Aali Demba Sëy fekk muy jàng alxuraan, mu ñëw daan ne bi mu delloo ngeen sëy, alxuraan jee nekk ca dënnub Aali Seneba Gay ba de bëgguma mu niil, ca bëgg naa sama njaboot barkeelu ci. Daal di jël doom ji ñuy wax moom it Xuja Kumba Sëy, am 13 at, di ko jox mag moo xam ne am na 80 at. Dafa am mbokk mu ñu def benn analyse bu am solo, nee na soxna Xuja Kumba Sëy mënoon naa jóge ngeen sëy nangul si baayam ñëw sëy si ak Aali Demba Seneba Gay, daal ni magum 80 at moom yomb naa muñal, ndax mag moom ku dem mu dem, ku demul mu dem. Su fa toogee 10 at wala 20 at mën naa jiitu ji mu dem ñibbiwaat wala mu am borom kër. Waaye déedéet, Xuja Kumba Sëy deful lool de. Daa ñëw ci néeg maam Aali Demba Seneba Gay, parce que Xuja Dramé bi mu jëloon mag la, parce que ñoom si jamono moom Aali Demba Seneba Gay mag la. Moom nag mu ñëw am 16 at, ñii ni 13 at, ñu yokk magum 80 at. Bàyyam boole ko aw nag Aw sëll bu bari soow, bu bari meew. Muy def bu xëyee di ratal maam Aly Demba Sanaba Gaye meew. Bi mu ñëwee daa gas am leeñ ci biir néeg bi la gas am leeñ, jël li jiitu woon li suuf si newoon ci biir néeg bi dugal ko ci biir, tasaare suuf si bees ci biir néeg bi, defal maam Aly Demba Sane ak tëgét, wutal ko ab leget, bu xëyee jox ko meew mu naan ba suur, mu génne ko ci ëtt bi, di ko def, di ko def, di ko def ba maam Aly di jóg di toog. Ba yàgg mu di ko def, ba yàgg mu jël ak boom takkal ko ci biir néeg bi. Su maam Aly naanee ba pare mu ne ko jógal jàpp na, muy dox di jàpp na ci biir néeg bi. Ba am benn bis maam Aly sukkoot dem ci jàkka ja nodd, tund wépp daan ne ah noddu goy de bu ñu ne woon Aly Demba Sanaba Gaye, bu doon bu ñu ne woon ba Aly Demba Sanaba Gaye di man, ñu ne mooma. Mu noddaat nag tund wi ni kër kër ni këpp. Maam Aly Demba Sanaba Gaye jël jàkkam wa daal di dóor ci suuf. Aly luy lii, luy lii, mu ne Xujja Kumba Sëye. Mbokk yi xoolal maam Aly Demba Sanaba Gaye delluwaat ci kàttanam, am ak moom juróom-ñetti doom yu siiw yi ngeen di dégg, muy Gaydel Xuja Kumba, Sire Xuja Kumba, Daaro Xuja Kumba, An Seek Xuja Kumba, Faaloo Xuja Kumba, Sëyib Xuja Kumba, Maam Jaañ Xuja Kumba ak Yàlla Xuja Kumba. Mooy réew mi. Kenn ku nekk bu ma doon lim say sët fi la ñuy fanaan, waaye Gaydel Xuja Kumba moom jàppal ni moo jur Daam Xuja Jëbu, mu jur sëñ Modou Lo Isa, sëñ Abdou Karim, sëñ Ibrahima Lo, sëñ Amsatu. Sëñ Ibrahima Lo moo jur sëñ Modou Lo Ngaabu, moom lañ joxoon soxna Mbène moom sëñ Tuubaa, mu am sëñ Modou Lo Ngaabu. Siré Xuja Kumba doomi Xuja Kumba sëy mii la. Ñi mu nekk seen maam bari na, waaye tey dama ci indi kenn muy Cheikh Anta Diop. Sénégal gépp, àdduna sax waaye xam nañu Cheikh Anta Diop bi ñu tuddee école bu mag bii ci Ndakaaru. Siré Xuja Kumba moo jur Bosoloo, mu jur Maguette Diop, mu jur Cheikh Anta Diop. Daara Xuja Kumba moo jur Moussa Daara, mu jur Makala, mu jur Khaly Madiakhaté Kala muy baayam. Bi émission bi jàll ci Maam Maara waxoon naa leen ndey Khaly Madiakhaté Kala muy Absa Mbàkke, waaye baayam nag ndaam la dëkk. Yàlla Xuja Kumba moom doy na sëkk ñi mooy maami sëñ Baara ak sëñ Mour Moussa. Anti Seex Xuja Kumba, parce que maam Aly Demba Sanaba Gaye ñett juróomi doomam yu jigéen yi kenn ku nekk dalaa jàng, kala jàngal alxuraan la la may, maanaam astaxfirullah, kenn ku nekk dalaa may ki nga xam kim la kum la may ku nekk rek moo la jàngal alxuraan. Maanaam dong yi ñëwoon ci moom di jàng alxuraan, boo mokkalee dalay booleeg doomam jox la nga dem sañ cib dëkk. Xuja Kumba Sëy mii ki nga xamante ni moom moo di Anta Seck Xuja Kumba da koo boole woon ku ñuy wax sëñ Ngiig moo yore ndaa kebe, moo ko jàngal alxuraan ni ko demal sañ ci ab dëkk. Ma yore ndaa kebe mooy tur wa. Ndaa kebe nag ak Jayle Kebe bokk ndey ak baay. War xa jaañi leen jur Aram Joor, Penda Faal, Labe Mboo Sëy ba dëkk Dagana, ci néegu sëy lañ bokk. Bi mu ko ko mayee da caa am ku ñuy wax Sayer Anta Seck ak Xuja Kumba Faal ak Binta Faal. Foofa sëñ Mourou Moussa soto woon na ci waa ci ndaam ñaari yoon, ndax Binta Faal moo jur Tafsir Maxtaar Binta Lo. Tafsir Maxtaar Binta Lo mooy waajuru soxna Aminta Lo mi waajur sëñ Mourou Moussa ak sëñ Baara. Xuja Kumba Faal moom bokkoon ndey ak baay, moom lañ jox ma Sàmba Anta Ceeba mu mëdun pend bee mu maam Maxtaar Numbe, mu am ci Mor Xuja Kumba, moo bind Muxaddamatul Kokki. Maam Jaañ Xuja Kumba mu may ko sëñ Jibril Lay, mu ànd ak moom sañ ci dëkk bu ñuy wax Afe Lay, mi ngi fii ci ginnaaw Sagata, dem naa fa ay yoon yoon. Yàlla Xuja Kumba mu may ko Saaxeer Fatma, ñaari doom la ci am, ñëpp dégg na leen, muy Amadu Yàlla ak Aminta Yàlla. Falloo Xuja Kumba da koo joxe Belloxo, dëkk bu ñuy wax Belloxo ca sëñ aan, mu am ci ku ñuy wax Joor Aan. Loolu lépp ni jigéen a ko liggéey ju am 16 at wala 18 at, ñu may la magum 80 at. Kon jigéen war naa xam li mu doon, war naa xam li mu yor. Dafa am mag mu baax nee na ma boo amee 20 at wala 40 at, lépp loo yóotu rek te tegoo ci sa loxo, Sa yaay tey sa waq. Te bu njëkkoon jigéen ñi dafa am lu ñuy wujje, muy sa doom du gën sama doom, sa doom du raw sama doom, sa doom du dàq xeex sama doom, sa doom bu àndeek sama doom ci toolub xare, sama doom du ko fa bàyyi di daw. Léegi nag ñu ñëw ci tey, contraire bi moo am. Ndeysaan, damaa mas a yóbbu sama géer mu sëyi. Ñun loolu ñun ñu sant Mbuub lañ koy def. Fii ne am na ñoo xamante ni ak lu mën a xew, lu jamono xat-xat-xat moom, bu seen doom dee sëyi, faw mu ànd ak ku sant Mbuub fanaan ci néeg bu moo xam muy góor wala muy jigéen, na sant Mbuub rek. Yàlla dogal kooku maa ko yóbbu muy sëyi. Ñu dem ci guddi gi, fekk daa am ku muy fekk muy aawo ci jamonoy tey rek. Ci guddi gi ñu wàccee rek, parce que léegi jigéen ñi li ñuy wujje mooy ku gën a rafet, ku dàq. Ma dégg ñi mu àndal toppi di ko tàccu naan yaa ko yor. Loolu moom yaakaar naa ñi dem ci wàcce yi xam nañ li may wax bu baax. Waaw, naan ñaareel la ko yor, ñaareel la ko yor, di woy loolu, di wan di wax ni aawo bi mu fekk si moo ko dàq. Comme nag man sama jarbaat te maa ko fi indi te duma ko jay, ñu céetal ba ca ngoon, ma ne jàpp ci loxoom ba ci ruq. Ma ne ko nag biig dégg naa jigéen ñi naa la yaa ko yor, dañ lay jay. Ma ne xiben di ma xool, ma ne ko yoroo tus wala boog yoragoo tus, bii nga wàcc di kon loo yor? Xam nga ko yor? Non, man ko sa aaw bi ak sa goro bii jur sa jëkkër. Sa goro bii jur sa jëkkër muy ab liir, mu di ko teete, di ko teete, dem ba mat a denc soxna te pëttalu ko, laggalu ko, ak sa aaw bi nga xam ne ba muy xale la ko yoroon, ñu ànd jóg daan ba tey nga wàcc étage, nga ñëw fi bii ñun la yaa ko yor, jaay nañ la. Yoragoo ko de, néew ma nag yoroo ko, waaye yoragoo ko. Boo ko bëggee yor, xam nga nooy def? Ma man ko toppal sa aaw bi, topp sa ndigalu borom kër, topp sa yaay borom kër bi. Te mbokki, loolu lu jar a def attention la. Bari na ay problème yu am ci kër, ay wujje, ci bisu wàcce ba lay tàmbali, parce que nit ñi ñooy jaxase. Nit ñi ñooy jaxase. Wujje rek, maa gën a rafet tay baas, maa gën a jëkk sëfa, maa dàq li. Déedéet, mag ñi demee wujje wuñ woon loolu. Maa Ngoone keroog ba mu dencee Fatma Cubb mii, am ci Birima Fatma Cubb ba ca benn baat ba, keroog ba bëggee ñaareel, Fatma Cubb dañu ko: Maa Ngoone, mun naa man ko yaa ngi bëggum ñaareel de, leen rek laa lay ñaan, bis boo takkum ñaareel na nga fexe takk koo xamante ni boo lëggee du bàyyi sama doom ci toolub xare di daw. Loolu lañ daan jongantee, loolu lañ daan rawantee. Ci ki may daane la muy Lat Joor la borom daan nekk njàmbaas. Yaay Lat Joor dem na kër ñetti yoon, te fu mu dem rek am na fa doom bu ñu dégg wala sët bu ñu dégg. Xam nga lu ma waxoon baayam? Nga ne laata dañu woon mes tenn joor papa mu bàyyi bëgguma kenn, koo bëgg rek laa bëgg. Ma ko yàlla lañ ko njëkk a may, mu am ci Birima Ngoone Latyr. Birima Ngoone Latyr moo defoon histoire bu siiw boobu nga xam ne ba léegi nit ñaa ngi koy nettali ci jom ak ngor, ca boobu xale bu ndaw la. Ginnaaw bi mu demaat am ku ñëw Xureja Mbooj. Xureja Mbooj moomee mu jur Sàmba Lawbe mi ci gaar bi Tiwaawan. Xam naa ñi ngi waajal émission mag ci Sàmba Lawbe, incha allahu rabbi, digganteem Sëñ Tuubaa. Ku ne kenn ku nekk dégg na Sàmba Lawbe. Ginnaaw bi nag mu ñëwaat kër saa xew soxna Mbay, am ci Lat Joor Ngoone Latiir. Lu waaye gàtt gàtt donc dégg nga la borom daan ne njàmbaas. Boo ne ko maa la mag, mun la maa la man. Boo ne ko maa la ëpp, mun la maa la man. Ngoone Latiir, loolu Yàlla defal na ko loolu. Te bi mu amee 11 at la ko bàyyi maye, ni ko dama lay may Makoddu Yaane mii. Mu ne ko bàyyi, man bëgguma kenn, koo bëgg rek laa bëgg. Bu njëkk daa ngi tëdd bu guddi ay fas, dégg ay fas di rëpp rëpp di ci dëkk bi di ñëw, ndeke yow la ñuy jël si. Ndeke maye nañ la bu yàgg, ñu ñëw ñun la jéegal waral da ngay sëyi sàngam. Daa nañ togg yendoo di toggal ab séet, di ko bégal, di ko toggal, di ko rayali nag, di ko feetal.
Ba timis ji maase, seet bi di soloo ko sumu ñi di ko way, géwél di ko way, te moom ba léegi du xamagul sax kan lañ koy bëgg a may. Waaye saa yu ko xamee, saa yu ko xamee du bañ, du gàntu. Waaye bu demee lu mu fa amu barkeel. Kon mbokk yi, jigéen ku war a xam boppam la, ku war a respecté boppam la, ku war a xam lu mu mën a am ëllëg la. Boo xoolee suñ jamono tey jii nag, li xew boo ko dee méngale démb ak tey, doo sax mën a xam lan moo ñii, lan moo leen dal. Waaye nag am na émission yi jiitu ak dama koy faral di wax, man leen dañuy wax ni sax Sëriñ Fàllu moo ko wax: portaatum soxna poñoxtiitum doom, portaatum soxna poñoxtiitum doom. Loolu nag li muy tekki mooy ku la neex jël, fu la neex jëlee, dañuy wax ni loo jur baax na. Jigéen ak gerte goo nar a ji ñoo yem, dañ koy tànn, wala ceeb boo nar a sóor. Booy tànn soxna, tànnal sab nawle. Sab nawle mooy koo xam ne yaa ngi moom yéen a bokk lu ngeen di jomb. Yaasin buubu waxoon naa leen ko ci émission bi may waxtaane ji borom këram Maajoor. Ba léegi nii kuy waxtaane jigéen ñi Sénégal li ngeen ne Yaasin boobu jàmbaar la woon, dafa joxe woon bakkanam ngir borom këram falu. Ak ñeneen ak ñeneen. Aminta Yàlla keroog ba ko Saaxeer Fatma di bëgg, da leen ni man borom kër maa koy tànn sama bopp. Man daal ki ma bëgg mooy koo xam ne du gàcc ci alxuraan, te bu demee doon di ñëw doo daw. Loolu tax ba léegi géwél yi di woy loolu, di ko wax sëti Aminta Yàlla yi. Yaakaar naa la mu fa jur kenn dootu ko laajte, muy Ndaag ak Mariama, Xarima, Penn Buya, Masamba Aminta ak Madu Aminta, Aminta Yàlla. Jigéen ñi dañ ndax naa su ma àggee du ma fay, du ma fase, du ma fay, du ma fase. Te dañuy wax ni ñi boroom xam-xam ni xam nañ li may wax. Am na loo xamante ni doom ju yaayam masa fay rek mënoo koo am, wala dañuy xam am na gàllaaj goo xam ne buñ la ko defalee, même bu sa yaay daa masee fay sax du la jàpp. Moo tax waajur yi jigéen ñi dañ waajal seen doom, du ñu fay, du ñu fase. Foo ko déggee ñu ne wuré wa saayo na rek, kañ nekkaloon daa dem ba génn àdduna, ñu jóge fa dem. Waaye dañu xas ne bu ñu xasee dugg ci kër gi rek, dee moo leen fii génne. Kon yaakaar naa mbokk yi, jigéen lu am solo la ci société. Suñu jigéen ñi war naa xoolaat suñu bopp, seen bopp. Fii jamono toll nag ak réew mi toll, nga xam ne ñaar rek ko waral, muy wërsëg ak ndomb ak tànk. Jaral na nit lu nekk. Caw lay mbokk yi, xanaa di bàyyiwuñ xel ci liy xew. Léeg-léeg ñu gis boroom sato, ay sato sax laay wax, oto bu ñu kilim, bureau bu ñu kilim, sato. Waaye da ngay jékki-jékki rek dégg ñu ni génn nañ ko kër gi, dem nañ ba ci ab àll wala boog fu wéet, ñu gas ba mu xóot, ñu suul ko fa. Ci alal ak pouvoir tax na léegi nit ñi lu ne ñu koy defante. Li ma waxoon léegi ci bu njëkk, may sa biige ngóone buur la woon. Kere bi mu jotee ak waa Kajoor, ki ko gënoon a jige mel ni ko waa may sa biige ngoone yaa tooñ ab géwélam, lu xew mu ne ko yaa tooñ, waaye sa géwélu juddu lu ne defal nga ma ko, lu ne may nga ma ko, waaye yaa tooñ. Mbokki, loolu mooy gor, loolu mooy nit ki yiw. Ñun nag dañoo am benn jafe-jafe, ñun sénégalais yi. Suñu Ablaye mii ma jàkkaarloo ci caméra bi, su ma ko dee wax dëgg, man la ñuy def am noonam. Waaye ki koy jey naa ko man nga ko ak sañ nga ko ak soo ko defee du la wàññi dara, dañ naan kooku ko bëgg. Waaye nit soo ko bëggee danga koy wax dëgg. Mbokk yi, nañu waxante dëgg te bàyyi jayante bi.
Te xam ni àdduna moo tax Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, ngor dafa neex. Dafa waxoon ni as gor day gore, daan ni ngor nag daa neex. Moo tax bu ñu nee diw jaay na ngor, mu ni ndax amoon na ko. Daal ni nit ku baax day am jom, waaye jom daa metti. Waaw, foo dégg ñu diw daa am jom rek, ma ngay bëgg a dee. Waaw, daa metti. Diw daa am jom, la muy daj du ko wax kenn. Ngor nag ci xol la nekk. Fi ne da ngay gis nit yorul dara ci ni nga koy gisee, du sol yére yu kii xaw a kii, mais xol ba day naat, parce que ngor ga muy dund moo neex ci xol bi, dara dérangé wu ko, dara dérangé wu ko. Mën ngaa gis nit muy dawal oto yu rafet, yor kii, fekk moo ëpp problème, parce que doyluwul, gorewul. Waaye am na koo xam ne xëy na lu mu lekk sax du ko am, waaye fu mu toll mi ngi bëgg, parce que ngor gi muy dund moo ko neex. Moo tax ngor dafa, gore dafa neex, waaye jom daa métti. Kon mbokk yi, suñu jigéen ñi dafa mel ni nag, mbokk yi, xam naa kenn mënut wax ci jigéen ca daaneloo ci Soxna Jaara. Waaye mbokk yi, man damay faral di wax ni Soxna Jaara, lépp loo xamante ni def na ko ba ñun ñëpp ñu ci jariñoo, dafa am kuñ ko war a sante, muy Soxna Anta Njaay Mbàkke moom Ibrahima Awa Ñang moom Maam Maharam. Soxna Anta Njaay Mbàkke mooy waajuru Maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afi Anta ak Sëñ Mbàkke Anta ak Soxna Faati Anta Njaay. Ibrahima Awa Ñang mi baayam doomi Maam Maharam la. Soxna Anta Njaay Mbàkke mook Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mi ko yoroon, seen ñaari baay dañoo bokk benn baay. Lii xew léegi, lii xewoon amoon na bu njëkk, muy may njëkke. Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali jël cër bi jox ko. Ñu wax ni Sëñ Mbàkke am na fu mu dem ngir doon fa wut soxna, waaye Yàlla dogal ko. Soxna Anta Njaay Mbàkke raame boppam ni ko araamuma la, dugg ci néegu Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, waaye du ma nangu mukk sa yaakaar di tas, ndax seen ñaari baay bokk benn baay. Maam Balla Isa mooy waajur Maam Mor Anta Sali, ma Ibrahima Awa Ñang mooy waajuru ki nga xamante ni moom mooy Soxna Anta Njaay, ñu bokk Maam Maharam. Mu tawloo fa Maam Cheikh Anta, Sëñ Mbàkke Anta ak Sëriñ Afiya ak Soxna Faati Anta Njaay. Waaye mbokk yi, loolu doyut. Ay waaye Soxna Anta Njaay nañ koy waxtaane. Mu dem kër Maam Asta Waalo, fekk fu Soxna Jaara, ni Maam Asta Waalo: "Kii dama bëgg nga indi ko ca kër ga, maa ngi moom ñu bokk di liggéeyal Yàlla." Wax nañ ni Maam Asta Waalo daa gàntaloon, waaye jooy na ko ay yoon yoon, ba mujj Maam Asta Waalo ni ko: "Soo ko naree jooy nag ba nar cee jële ak wéradi, ma defal la ko." Ah, Soxna Anta Njaay ku jari jaajëfal la. Soxna Jaara daal di ñëw ca kër ga nag, am suñu jàmbaar ji nga xamante ni moom damay faral di wax ni boo ko tuddee way wi daanu na, ñu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Am fa Maam Moor Jaara ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, boo ko tuddee way wi daanu na. Gànnaar lu ko laaj te gagul, tubaab bi natt ko te ñànkiwul, Kajoor jeey ko te bewul. Mbokk yi nag, jamono jii da ngay dégg loo xam ni xam naa day mën a maa wànne am na mag ñu tëdd ci suuf, ku leen woon pëkk pëkk ni leen nangam ak nangam xew na, ñu ne loolu nit ñi mu ko ci it. Gis nga ñi fi nekkoon démb ak lu leen nit ñi tooñ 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 ci ak jubadeeg mën a tooñ ak jël yëf jàmbur ak ceddo, moom dañ doon sàmm seen ngor moom. Ca loolu ñu doon jël, dañoo jàppoon ni ay buur lañ, ca buur daa war a lekk mooyaal ñu koy jël. Mbokk yi, loolu moo nekkoon seen émission bi di Sénégal démb ak tey. Ñi ngi jégalu bu baax a baax a baax nag. Xam naa incha Allahu rabbi nag, ñi ngi leen di dig fas yéene ànd ak yéen ci barab yi nga xamante ni ay barab yu histoire xewe woon la. Barab yooyu nag dinañ leen ko wan, waxtaan ca ña fa xawaloon histoire, waxtaan ak yéen ca la fa xewoon. Kon yaakaar naa ni incha Allahu rabbi jom bu samedi bii di ñëw, seen émission Sénégal démb ak tey dina génn fii nag, wër ci barab yi ci Sénégal, ndax mbokki Sénégal histoire bu riis la am.
Barki démb rek maa ngi koy wax, man leen maa ngi romb fii, boo génnee Mbàkke jëm mel ni koy jëm Ndakaaru, boo paasee gaas Dakar bu njëkk bi tuuti rek ci sa loxo ndeyjoor di nga seen ñaar lu mel ni ab pant. Foofu la Aysa ak Sadio tëdd. Te bari na ñu naan Aysa ak Sadio te xamuñu sax fu ñu nekk. Aysa moo jur Maam Balla Aysa, Sadio moo jur Maam Baar Sadio. Maam Baar Sadio mooy maami monsieur le maire Abdou Lahad Ka. Ñu bari dañoo jàpp ne ab doxandéem bu am xaalis la rek ñu jox ko maire bi Touba bi. Déedéet, maamu ak maami Sëñ Touba bokk ndey ak baay. Xam naa jombul naa def histoire ci xur wi muy Kànka ak Boofel ak Yaañka. Maam Baara Sadio moo dëkkoon Yaañka. Maam Baara Sadio nag, Sadio mi ko jur ak Aysa dañoo bokk ndey ak baay. Aysa moo jur Maam Balla Aïssa, muy waajur Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, muy waajur Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Mbokki réew maa ngi noonu, Sénégal a ngi noonu, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di nuyu sëñ Dambay ci Italie, borom jàngat bi, ak mbokk yi nga xamante ni ñu ngi ñuy siifur, ku ñuy wax Pape Diop, ndeysaan, mi ngi fii ci gaaras Daaru Muxti di defar ay télé ki rajo, waaye saa yi ma ko rombee mun ma dégg naa la ci sàq mi, mi ngi koy siifur bu baax a baax a baax. Di nuyu ak ziyaare sëñ Fallou Mbàkke, sama xarit, moom sëñ Abdou Xaadir, di sëtu sëñ Abdou Khoudous ak sëriñ Abdul Xaadir ak sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, di doomi sëñ Abdou Xaadir, di sëtu sëñ Abdou Khoudous mu maam ci yoon Ibra Faati. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di nuyu sëriñ Ablaye mi ñu jàkkaloon ci wàllu caméra bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.